Jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner, boo noppee.
HDP et religion.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu lillahi wa rasulihi. Daje bi ngeen def ko kon bokk ci daje yi nga xam ne dañ fiy daje ngir beesal sunu ngëm ak di xam sunuy farata yi nga xam ne suñu Borom mi nu sàkk moom la gàll ci sunu kawu loos. Xam ngeen ne jaam bi dara indiw ko fii ci kaw suuf lu dul ngir jaamu Yàlla. Suñu Borom: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni, binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. Doomu aadama bàyyee xelam ci waxi suñu Borom jooju, dana xam ne lu màgg ñu ngi koy xaar. Sa dund gii, fi nga feeñe ba fi nga génn jamono, calcul yoo mën a def, loo mën a xalaat rek, suñ Borom ne la loo foog ne moom ngay def foofu ci àdduna taxul ma bind la, nga jaamu ma rek moo taxoon ma sàkk la. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, boo demee ci bindam, gis naa foo xam ne dafa bind nga ne moom ñi mënoon a jàng daan santaane ñu jàngal leen ci téere yi, ñi nga xam ne mage nañ lool wala seenum xel mënatul a tënk lu bari, mu daan def ay tomb di santaane ñu defal leen ay tomb, tomb bi tasawuf yooyu mu daan def. Benn bis toog na bind ci kanamu taalibe yi wamaa wamaa, ñaari wamaa. Bu ko laajee ñaari wamaa yi lu mu ci jublu, mu ne jenn wamaa ji mooy wamaa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni. Jenn wamaa ji mooy wamaa min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha. Jenn wamaa ji mooy suñ Borom nee na binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. Jeneen wamaa ji ci topp, Borom ne amul dara luy yukkat, dara luy yukkat ci kaw suuf, luy toxoo fi barab jëm fi barab ci kaw suuf, lu mën a doon, maa gàddu wërsëgam. Sëriñ bi daal di cay teg ne misaal bindee fi daal ne da ci bari ñoo xam ne wamaa jële suñ Borom gàll leen, dañ ko fa ne kupp dem di xëccoog suñ Borom.
HDP et religion.
Gàddul boppam. Wamaa ji suñ Borom gàll ci suñ kaw mooy wamaa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. Wamaa ji suñ Borom gàddul boppam mooy wamaa min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Noonu man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib. Kon nag daje bi ñuy daje ngir beesal suñu ngëm ak yokk a xàmmee li waral suñu Borom indi ñu ci kaw suuf, ndax xam ngeen ne li njëkk a war ci mukallaf bi mooy mu wéral ngëmam. Li njëkk a war ci mukallaf bi mooy mu wéral ngëmam. Gis ngeen Cheikh Amadou Bamba, booy yër mbindam ni mu sonne tawxiid, téere bu mu taalif, bunt bu muy ubbi, wéetal Yàlla la lay njëkk a jàngal. Yemul ci def ko ay ash'ar, ay anzam bopp, waaye dafa mujj def ko jóge ci nasm dem ci nasr, wet bu nekk def na ay tasarufaat. Gis ngeen sax ci xikma bu mag boobu, 60 tomb ak 6 yim ñu bindal, wax ñu nuñ war a fase suñu diggante ak suñu Borom, nuñ war a jàppe pas-pas yi mu tege ci nam war a tege, bañ a wée suñu xel ak njort, banam jeexe banam jeexe. Kon li njëkk a war ci mukallaf mi mooy wéral ngëmam, ginnaaw ga mu xam lan mooy defar faratay jëmmam, lan mooy faratay jëmm. Nit Ku nekk ci ñun, suñu Borom gàll na la loo war a xam, war koo jëf, nga xam ne yow rek yaa ko mën a defal sa bopp, kenn mënu la koo gàddul. Suñ Borom du nangu kenn gàddul ko kenn, ku nekk da koo gàll ci saw loos. Loolu nag ya koy defar ci njëlbéen, muy taalibe bi, di jullit bi, war koo xam ni ki julli luy atteem, laab luy atteem, koor luy atteem, asaka luy atteem, banam jeexe. Jamono bi mu toll nag ak jamono yi ko jiitu sax laay wax, doomu aadama bu demee ba jaaxle, dara du ko nomaat, dara du ko delloowaat ci melokaan wu gën lu dul mu delloo boppam ci boromam rek, jël boppam delloo ci boromam. Ndax danoo seetlu àdduna bi ni muy doxe, lu paan lu nekk xam nañ réparateur ba nga xam ne buñ ko joxee moo koy delloowaat ba mu mel na ko borom bëgg. Sa mbubb mii bu fittee wala mu teppi ko wala mu xotti ko, sa xel fenn dong lay dem, mooy fu fi ab tailleur gën a jege. Sa oto bi su amee problème benn, sa xel fu muy njëkk a dem, ana fu fi mécanicien gën a jege wala tôlier wala électricien. Sa yaram bi bu tawatee, lu sa xel di njëkk a dem, fan la fi ab docteur gën a jege wala fu hôpital gën a jege wala lu ñu bindoo wala ab pharmacie mbaa lu ñu bindoo. Jikko yi nag, muy éthique yi ak moral yi moom, buñ demee ba mu rëq, kon fu ñu ko war a delloo? Ci Yàllaa ko yonantam rek. Suñ Borom azza wa jàll mi sàkk nit, bu nit demee ba yàqu wala mu tàmbalee yëg ne mi ngi jëm ci yàqu, dellu ci boromam rek moo koy defar. Suñ Borom nag bu ñuy delloo ci moom, ba mu ñu bindee ba tey du fi jóg. Loolu moo waral muy yebal ay yonant, yonant yi di toftaloo, yonant ba dem, yonant ñëw. Léeg-léeg sax ñaari yonant daan nañ tase ci kaw suuf, léeg-léeg ñetti yonant, léeg-léeg ñeenti yonant nekkandoo ci kaw suuf daanaka. Kon nag bu demee ba xol wopp, dara du ko defaraat lu dul jaam bi delloo boppam ci boromam rek. Wa man yumin billahi yahdi qalba. Rawatina nag yéen ngeen
HDP et religion.
Dañuy am solo ci diine, waxtu wi ngeen ko dàkk di ko def, da koo gën a te jox valeur, ndax danañ wax ne jëf dana gën a màgg jëf ngir waxtu wañ ko def. Jëf dana gën a màgg jëf ngir ka ko def. Jëf dana gën a màgg jëf ngir ka tax ñu def ko. Soo gisee Alquran, Kaaba ga ak li ko wër, moo ne mu ne: "Wa man yurid fiihi bi ilhaadin bi zulmin nuziqhu min azabin alimin." Kaaba ga, xorom ji ak li ko wër lépp, waxul nga def fa mooy Yàlla, waaye boo fa amee intention def fa ilhaad rek, suñu Borom nee na naa la mbugal te àggoo ci jëf ko. Kon yéen fan yi nga xam ne dafa maase ci biir réew mi, ñun dañoo wax ne réew mi ñu ne nguuru laïc la ñu yor, ma luy laïc indil ñu constitution yi kenn xamul lu mu doon, nga xam ne noonu Yàlla, noonu lislaam ko xalaat, indil ñu ko, suñu assemblée wote ko, ñun ñu lëng ñu ko rek, ñuy lëgër lëgër rek moom diwi. Xooluñ suñuy éthique, xooluñ suñu moral, xooluñ suñu diine, ña ko xalaat faale wuñ ci dara. Ñun nag ñuy tiitaroo di sàmm constitution boobu nga xam ne def lu di ñu gën a yàq. Kuñ fi taaj rek nga bëgg a bànneexal tubaab yi, nga def sa référendum, yokk ca leneen loo xam ne da ngay gën a dugal yàqu gi ci biir rek. Ñun nag ñi ëpp ci ñun di nelaw, yëguñ li xew. Ñoom politiciens yooyu nekk ca kaw lëngoog tubaab yi di ñu gën a taxañ, di ñu gën a jëme fu yées rek, te duñu settantal, duñu gëstu loolu, duñ ko xam. Waaw, kon boo xamee ne bii yéen Yàlla dogal na ngeen di ay ndaw yeewu, jàng, xam fi ñu jëme, ngeen Delloo seen bopp ci Yàlla ak yonentam ak Cheikh Ahmadou Bamba, ba waral ngeen tànn semaine bii nga xam ne dañ koo def léegi semaine po, semaine caaxaan.
HDP et religion.
Ndegam dañ ne ab yonent moo ci gane jamono, lu doy waar la. Lu toll ne yonent gane ci jamono, Ñoom ñu tànn ko def ko semaine um naan sàngara, semaine u fecc, semaine bi yàqute, sama dem cëpp cëpp cëppi, wadd wadd, def jëfi seytaane, àdduna bépp di riir. Yéen ngeen fippu jëme seen bopp ci Yàlla ko yonent bi ak sëriñ bi, ni ma ko waxe. Jëf ji màgg na, waaye waxtu ngeen ko def da koo gën a màggal, da koo gën a jox dara ji, gën koo jox valeur. Waaye nag arab bi def ne laa yudriku naa'imu annahu yaxlum illa ba'da ma yastayqis. Arab bi nee na kii nelaw balay xam ne feeg mi ngi nelaw du yëg ne mi ngi nelaw, balay yëg ne dafa doon nelaw rek mu yeewu. Kuy nelaw yëg ne mi ngi nelaw, mos nga koo gis? Wala nga xam ne da nga doon nelaw, da ngay yeewu ba noppi soog a xam ne ndekete woo dama doon nelaw. Lu doy waar la. Doomu aadama balay xam ne mi ngi nelaw, sukkuraatas ndee ñëw. Bu baaraam yi tàmbalee sedd, sa molécule yi benn ba wala woo ko woon ci sa programme. Kon kunta fi xaflatin min haza, sàggane woon nga ko lool. Ñu daal di lay wuññil sa bëti xol yi. Xam ngeen ne sukkuraat ku ci toll am fatxu. Fatxu bi nga xam ne moom la suñu borom defal wàllu yi. Buñ la xoolee gis sa ñig mi, gis sa yax yi, gis sa xol bi ak sa res yi, gis li ñu bind ci sa jëbi, xam fooy jëm boo amatul xettali wala nga tuub. Xam ngeen ne ku toll ci sukkuraat ndee suñ borom defal la fattu, moo xam jullit nga wala yéefar, gëm nga wala gëmuloo. Foofu nga tëdde, foo ma sa jaar ba nga ne wee jóg mën a dox, jataay boo ma sa toog, foo ma sa jaar, foo ma sa dugg, day mel ne ab film di traversé ci sa kanam. Barab yi nga xam ne dangaa toogoon foo warta toog wala nga def lu neexul suñ borom, bu jàllee ci sa kanam dana mel ne sa xol bi day dagg, da nga tiit, da nga rëccu. Bépp barab boo xam ne barab yu mel nii toogoon nga fa, wala ci jàkka yeeg jumaa yi, barabu jàng alxuraan, jàng xasida, wala xettali ab jullit, bu teewee ci sa kanam da nga bëgg, da nga yaakaar, da nga rafet njort. Su ngeen gisee ku mel ne imaamu Shibli, ni ko imaamul Ghazali waxe, Ihya Ulumu Diin, mu toll ci sukkuraat, wax xaadimam bi ne ko: "Fàttali ma samay jëf yu baax, loo ci xam gaawal wax ma ko." Mu ne ko: "Loo ci jublu?" Mu ne ko: "Ndax ma deewaale rafet njort sama digganteeg sama borom." Ci Masaalik bi Cheikh Ahmadou Bamba bi naan la: "Fal jamu bayna al xawfi war rajaa'i xayru sajaayaaka bilam tiraayi, lakin rujhaana rajaa'i yundabu indahu moo isal mamaatu yaqrubu, wa axbaru bi annahu inda zunun abidi min xayrin aw sharrin yabit." Booba ma ngi lay garbaasu suñ borom wax ci hadiisul qudsi bi ne: "Ana inda zanni abdi bi falyazunni bi ma shaa." Nee na feeg yaa ngi dund ci kaw suuf, na nga naawe ñaari laaf jëm ci suñ borom, laafum yaakaar ak laafum ragal, laafum yaakaar ak laafum ragal. Laafum yaakaar bi moo lay xëcc di tax ngay gën a sawar ci jaamu suñ borom ak di def lépp lu baax. Laafum ragal mi mooy kàcciri gi nekk ci sa gannaaw di la tiitloo, di la soññ ba tax doo tàyyel, lu mu sedd sedd ngay ñaq, loo féex féex di yëg lu lay soññ, lu bànneex neex neex nga yëg lu ko koot. Li war a sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne: "Uskuru haazima lazaati", dee leen fàttali kiy naqaril bànneex yi, kiy jaxase bànneex yi. Ñu ne ko: "Mooy kan?" Mu ne: "Mooy dee." Soo amoon naqar tey lu mu rëy rëy, boo fàttalikoo dee rek naqar wi woyof. Waaye boo amoon mbégte mu la tax a nar a caalit, nar laa tax a cigarette, tax nga jéggi dayo, boo fàttalikoo dee rek mbégte mi day dal di wàññi ko. Sallallahu alayhi wa sallam ne: dee leen fàttaliku waajooju néew te ak seegul muy dee, dee leen ko fàttaliku lu bari. Moo waral boo masaana toog ci kanamam moom alayhi salaatu wasalaam di tagg nit, di wa baax, nii la mel, nii la mel, nii la mel. Daf lay déglu ngay wax ba yàgg ma ne: "Waaw, ki ngay wax nu mu def ci mbirum dee? Da nga ko dégg muy tudd dee lu bare di ko fàttaliku?" Boo ko nee déedéet, mu ne la: "Kon fa nga ko teg néewu fa." Waaja dëgg-dëgg nee na foo ko fekk xelam a ngi dem ci dee, mi ngi tudd dee di ko fàttaliku. Ndax dee moom, gis ngeen ni ko Sëñ Tuubaa waxe ci Mawaahibul Xudduus bi, nee na lu metti lu la mas a dal bi nga juddoo ba fi nga tëdd di faatu, lu metti lu la mas a dal dee ko gën a metti. Waaye nee na dee lu nekk ca gannaawam moo gën a metti dee. Waaye nag ñeel kan? Ñeel ki texewut, ñeel ki nga xam ne mooy aji texe ji. Donte nag am nay tartar ak i wextan woo xam ne wii moom faw nga yëg ko, moo xam dangaa texe wala dangaa texee di, ak bunt ya nga xam ne ñoo nekk ca ginnaaw. Xam naa loolu dinañ ci gën a ñëw ci kanam tuuti, su fekkee ne topp nañ mawduu bi ni ko Sëriñ Xaadim Gueye santaane woon bi mu ñu wooyee téléphone. Man lam ya'isu dahru lam yanfa'u ma raaxa bihil waa'isu yawman aw gadaa. Jamono nag dañ ne Waaru day baax na, ñu waar la it baax na, ñu fàttali la baax na. Waaye li jiitu ci li la war a waar mooy jamono. Boo defee ay at dong ca kaw suuf ba majeur, xool yi la traversé, xool sa ndeyjoor ak sa càmmoñ, xool yi nekk ci sa kanam di ñëw te mënoo koo rëcc, mënoo koo tëb, mënoo koo jéggi. Jamono bu la waaru, nit jóg di la waar ak di la fàttali, dootul bare te njëriñ. Bee day jiitu beneen ñëw rek, njëriñ soog a taxaw. Fan yi ngay dund bu la joxul xalaat, su boobaa ngumba moo la gën a jege cim njub. Kuy jël li nga gis nag di ci xalaat, di ci xiyaas, di ko xiyaas ci li nga gisagul, loola sore woon day mujj jege la. Li nga gis boo ko jëlee di ci xiyaas la nga gisagul, Day waral la la sori woon jege si la.
HDP et religion.
Misaal la moo xam ne borom Ibnu Durayd bi, gis ngeen moom ni muy tëggee waxam jooju nga xam ne dafay nàmm am xel. Waaw, Sufyanke bi daf ne: wahdatul insaani xayrun min jalisi suui inda, wa jalisul xayri xayrun min xuudil mar'i waxda. Wéet ak wéttaliku lu ci gën? Nga wéet ne cundum yow kenn, sa xalaat booy jëm ci sa borom, ngay xalaat lu la war ak lu la warul, moo gën nga jataayoo nit ku dëng de, moo gën nga jataayoo koo xam ne day fàbb sam xel dugal ci yeneen yeneen programme yoo xam ne bu fa nekkutoon loolu dugg ci yow. Waaye nag koo xam ne bu ngeen toogee aw yiw rek mooy feeñ ca jataay ba, moom lay dugal ci sam xel, moom ngeen di bokk di waxtaan di fii di jëm ci seen borom, kooku moom toog ak moom moo gën toog yow kenn. Sallallahu alayhi wa sallam lu ko war daf ne woon: almaru ala diini xalilihi. Olof léeg-léeg mu léebu, léeg-léeg olof déelu léebu léebu yoo xam ne moom day daanu ba sëpp jaleñ, waaye léeg-léeg olof léebu léebu yu jub juba jub nag yoo xam ne day dëppoog xikma, dëppoog alxuraan, dëppoog sunna. Léebu xam naa léebu wolof naan: wan ma sa xarit ma wax la sa jikko. Moom léebu wu am solo la. Boobu léebu moom dafa dëppoog li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: almaru ala diini xalilihi. Nit ki nu mel, ka mu taqool mu dem xaritam guddeeg bëccëg, noonu lay mel. Moo tax si Ahmadu Bamba ne: wala tusaab in aradta suhba za safahin aw hasadin aw raxba. Sëñ Tuubaa nee na soo bëggee koy àndal, soo bëggee àndandoo, bul ànd ak ku dese. Ku dese daf lay bëgg a lor, daf lay bëgg a jariñ far lor la, da lay bëgg a jariñ far
HDP et religion.
Xam nga ne yonent Yàlla Muusa ak mbokkam ma kay ca mbedd Égypte, xam nga mbokkam la, waaye mbokk mu dof la, mbokk mu manqué. Xam nga Muusa fekk na ko muy xeex di pitim pitim yooyu: Muusa kaay xet li, Muusa xet li, kaay xet li. Muusa ñëw ne bépp waaja rek, ndi ko doole la ko bëmaxe rek, loxo Muusa bi dal ci padd waaja, daanu faatu. Coow li na kuru ci dëkk bi, diw faatu, diw faatu na, ku ko rey, ku ko rey, kenn xamul ku ko rey. Ci suba sa Muusa di doxal seen waaja rek songootee keneen: Muusa kaay xet li ma, kaay xet li. Muusa nan ko: yow daal ku dëng nga rek, jàppante dafi histoire nga fi nekk, waaxu wut sa kër. Waa ji ne pay mer rek ni ko: Muusa, danga maa nar a rey ni nga rey woon waaja dem. Ah, ñu ne kan ku dee woon koy Muusa ko rey. Waral dañ ne noon bu nitee moo gën mbokk mu dof. Noon bu nitee moo gën. Xaadima Jaxate Kala, hakim bu mag bi fi nekkoon, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Xam nga daf daan atte atte yu yéeme. Soo jàngee téere boobu suñ mbokk mi Cheikh Tidiane ngay bind ci moom, Alxaadir Arif, da ngay dem ba yàgg ngay ree, dem ba yàgg ngay jooy. Téere bu yéeme la. Xaadi dem na atte ji ba ñëw, fi mu tëdd mel na ku defeenu rek, am koo xam ne mbokkam la, da ko sopp dal. Te xaadi mi ngi yor ak taab gu doy waar ci ginnaaw bi. Waa ji yëgu ci dara, ñëw rek song ko di bës. Sëñ bi dangaa sonn, mu bës, munu ko ne wax, mënut a wax, kilifa la, mënut a wax ne damaa yor taab. Ndeke waa jaa ngi bës taab gi rek, bës taab gi rek. Xaadi naan: oh, mbaadu nii la ñuy def Yàlla, oh, mbaadu nii la ñuy def Yàlla. Maanaam mbaadu dañuy jaamu Yàlla ci làmb toog palam palam ci ko rek, foog ne ñu ngi jaamu Yàlla fekk ñu
HDP et religion.
Falaa tasab axaa jahlin wa iyaaka wa iyaahu Fa kam min jaahilin arda xaliman xiina waaqaahu. Seydina Ali moo ko waxoon, Cheikh Ahmadou Bamba wax na ko ci nëx bi. Nee na booy ànd, bul ànd ko ignorant, wutal nit ku saas, ku ñor, ab xakim. Moytul sa bopp te moytu ko. Na nga xam ne waa ji ka muy àndul toujours rek dañ koy xiyaas ca kooku. Waaye nag li yéeme ba gën a yéeme lépp lu yéeme, nit ki xool am njub, xool cànkute, jël ak cànkute jënde ko am njub, kooku de ku yéeme la. Ajabtu li mubta'i dalalati bil huda, kooku yéeme na, waaye am na ku ko gën a yéeme. Ajibtu li mubta'i dalalati bil huda wa man yashtari dunyaahu bi diini ajabu. Ki jaay diineem jënde ko àdduna nag moo gën a yéeme kële. Waaye ñoom ñaar li ñuy yéeme yéeme, am na ku leen gën a yéeme. Ki leen gën a yéeme mooy kan? Mooy ki yàq àddunaam ngir defare ko àddunay keneen, ni ki yàq àllaaxiraam ngir tabaxe ko àddunay keneen. Wa ajaba min hazayni man baa diinahu bi dunya siwaahu foofu min zayni ajabu. Suñ borom nag, boo ko gëmee dëgg dëgg gëm, di wommatu ci teg sa tànk ci alxuraan ak sunna ak ci jàngaleem beesalkat yi, day tax doo sànk am njub jënde ko réer, doo sànk àllaaxira ngir jënde ko àdduna. Xalaatoo mukk tamit di yàq sa àllaaxira ngir defare ko àdduna keneen. Tarxiis googu nag, tarxiis googu di ñu gaar, di dal ci kaw jullit yi, la ci jiitu muy tali aba, ñu ngi tàmbalee ci ñàkk a xam Bu jullit yi di ñàkk xam lu seen principe bi diine.
HDP et religion.
Cheikh Mourtada Mbacké radiyallahu taala anhu, boo masaan na ñëw ci moom di ko jàmbat melokaanu jamono nit ñeeg yu bari yuy xew ci gone yi, daf naan: "Jàngal leen leen rek, jàngal leen daal de. Nit du bàyyi ma ba ngay topp jël aw yat fu mu jëm rek nga topp ci, waaye jàngal leen leen lislaam rek. Bis buñ ko xamee ñooy dem ba jubbanti seen bopp, luñ leen mën a dugale daañ ca génn." Waaye loolu mooy liberté woon. Moo leen ngeen ni mu fonke woon am njàng, fu nekk mu tabax fay école. Loolu mooy liberté woon. Jullit yi, tarxiis yi ngay dégg ak yi xew lépp, lu mel ne li nga doon junj léegi ak yi nga xam ne mi ngi ñu metti yu baree bari dugg ci biir yoonu murid weeg lislaam jeeg réew mi, kenn xamatul foo jëm. Ngeen xool léegi ñàkk teggin gi, réseaux sociaux yi ngeen xool léegi. Te li ci gën a yéeme, dafa am koy jàpp ne moo la waroon a war njub ma, nga gis ko mu gën laa tarxiis moom ba daanu kàngum boppam dal ci kaw suuf. Ngeen xool réseaux sociaux yi, yéen yi gën a seet li ci nekk léegi. Ku ne tareet fële sëriñ bi ñu fokkoon ne foogoon ne da ngay jàngale war ma ngay saaga ci internet bi. Te saaga moom danaa la ko xamal, saaga nit ku tilim rek mooy nekk saaga. Nit koo gis muy saaga lu bare, xamal nit ku tilim, ku tilim ay sidit ak cosaan. Nit ku sell du saaga. Nit ku sell buñ dee saaga sax mu dar ay nopp. Am na jëmm ju mës a koo xam ne kilifa la, du ñu wax kilifa diine, di wax ak jenn jëmm ba yàgg mu tudd turu Cheikh Amadou Bamba, daal ne Sëriñ Tuubaa nangam nangam nangam. Kooku xool ko ba yàgg mu ne ko: "Ah, tudd nga ku la dul tudd mukk."
HDP et religion.
Kooku ngay tudd du la tudd mukk, du tudd nit mukk fu nit nekk. Kon tudd nga ku la dul tudd. Nga xam ne kooku melokaanam ni set na sell ba àgg ci sainteté, nga xam ne ay tasarufaatam boo jataayoo wut ak moom it xam fa mu jëm, xam na mu mel. Kon nag melokaan yooyu dara du ko dindi, dara du ñu dimbali lu dul rek jullit yi xam li leen war. Xale bi bu juddoo, bu xam ne ndeyjoor ak càmmoñ, xam fa mu jëm, mën a dem, mën a ñëw, na nga fexe baa siin miim njëkk ci moom, bismillahi rahmaani rahim. Gis ngeen Sëñ Tuubaa ni mu formé woon li ñuy wax tudde daaray kaamil, loolu daanaka moo ko njëkk a def ci Sénégal, façon daara ju mel noonu. Jàngalekati alxuraan yi ñoo di mbokkam, ñoo di xaritam. Gis ngeen ba muy soog a ñëw, ba mu jógee Jolof, ñu indi ko Njaareem, fa mu njëkk a dal, bi nga xam ne ni jabari tubaab bi daal nee na ñii seen xasaay.
Ngay man di jot vidéo yu am Solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee.